Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Ci kattanu Borom bi, li ci gën a fës bokk na ci li ñuy tàmbalee nii ak grève collectivité territoriale yi. Ña fay liggéeyee, gannaaw 2 atu Yàlla ñi ngi ci grève, waaye ba léegi amul saafara ci seeni jafe-jafe, ba tax duñ ci dellu ginnaaw benn yoon lu mooy ñu saafara seeni mbébét. Duñ ci dellu ginnaaw benn yoon googu àggee nañ ko askan wi. Teewoon na ca Yaay Kumba Njaay, Mohamed Dieng, ñu teewlu.
Ñu nekk ci 2 atu grève intersyndical bi ëmb liggéeykat yi nekk ci mairie yi, ñoom nag nee nañu pare nañu ngir yeggali xeex bi. Ci seen ndaje bi ñu amaloon tey, ñoom liggéeykat yi nag ñu ngi woo sunu njiit yu bees yi nga xam ne dafa mel ni faalewuñ leen, ñu xoolaat seen doxalin ak ñoom.
Collectivité locale mooy parent pauvre administration du Sénégal. Amuñu salaire yu baax, amuñu considération, dañ ñu mépriser. Te kan moo ko def? C'est le gouvernement du Sénégal. Ki nga xam ne moom moo ñu waroon a aar, iir ñu, jàppale ñu, kooku moo ñuy dóor tey. Ñi nga xam ne ñoo taxawoon tey démb di wax naan dañ ñu war a fay suñuy augmentation, ñooñu ñoo taxaw tey di ñu tànqamlu.
Kenn ci responsable yi ci ñoom dafa jàpp ni dañ leen war a jox seen gëdd, ndax ñoom ak fonctionnaires yi ci état bi benn lañu.
Fi ñuy seet du foofu, fi ñuy seet du foofu. Ñun xam nañ fi ñuy jaar, xam nañ fi ñu jëm, xam nañu li ñuy wut, ni ñu ko wutee. Daan wax suñu waxtaan, daan def suñu rassemblement Dakar, bu ñu paree nit ñi doon ñibbi. Intersyndical bi la muy décider, dana ci waxtaan, dana ko génne, dana ko teg, te incha Allahu rabi loolu danañu yóbbu ci ndam li.
Liggéeykat yi nag lenn rek la ñu bëgg, mooy ñu respecté leen, rawatina ak li ñuy ñaxtu.
Xam nañ ne collectivité locale démembrement état la, maanaam ci état la, ci bànqaasu état la. Na mu nekkee bànqaasu état itam, dañ ko bañ, dañ ko defal statut boo xam dañ ni ko yow yaag état, statut état ak statut fonctionnaire, fonction publique locale, ñaari statut, c'est l'égalité entre les deux fonctionnaires, les deux fonctions publiques. Égalité entre fonction publique, c'est la parité entre les deux. Kon buñ ni yéen a toll lépp, donc lu kii am, kii da ko war a am. Ba pare mu am ci benn article 29 boo xam ni moo ni lépp lu yokkute yoo xam ne dafa agent état daf ko am d'office ci saa si, agent collectivité locale daf ko war a am.
Ci njeexitalu ndaje bi nag, gréviste yi woo nañu sunu autorités yi ci waxtaan wala rek ñu teg ay stratégie yu bees fileeg ay fan yi di ñëw.
Benn ci autorité yooyu muy jëwriñ ji yor seen mbir, Balla Moussa Fofana, ñàkkul ba fileeg xibaar yi di jeex, bu yembee ñu dégtal leen ko, wala dana mën a nekk ci xibaaru nasaraan ci kattanu Borom bi. Ñu àddu jëmale ci dem beeg dikk bi. Yoonu Gàmbi bi tàmbaliwaat na. La ko waral, kilifa Gàmbi yi neenal nañ taxe police ak douane ya nga xam ni moom la ñu tegoon ci ndoddu transporteur yi ba indi woon jafe-jafe ji. Ci nettali bi, Bakary Konté, Xaali Jaame ci caméra bi.
Transporteur sénégalais yi levé nañu boycott bi ci transgambien bi tey ci suba, bu mu amee ay accords yu bëri yoo xamante ne signé nañ ko diggante ñaari réew yi. Traversé pont Farafenni boo xamante ne chauffeur camion yi ñu ngi doon fay 30 000, tey nag wàññi nañ ko bu baax, ndaxte mu ngi nekk diggante 18 000 ba ci 20 000 francs CFA. Yenn taxe policière ak douanière yoo xamante ne transporteur sénégalais yi ñu ngi doon am ay jafe-jafe yi tar ci douane Gambie, fu mu nekk nii autorité gambienne yi dañuy décider daal di annuler taxe yooyu yëpp. Balise bi nag moo nekkoon motif grève bi, fu mu nekk nii sax dañ ko suspendre. Autorité gambienne yi daal di promettre tamit sénégalais yi ñi ne yenn tracasserie policières yi amoon seen biir réew yi bëri dinañ ko dàqal, daal cee taxaw tem ba sénégalais yi du ñu am benn jafe-jafe. Conducteur sénégalais yi nag lu ñu bëgg mooy accord yoo xamante ne signé nañ ko ci diggante ñaar réew yi, ñi daal koy respecté pour daal di éviter xuloo ak ŋaayoo boo xamante ne day am diggante sénégalais yi ak gambien yi ci transgambien bi.
Bakary Konté, ñu wax ci journée sans presse bi ak na mu demee, nettali gi ak Cheikh Diop, Alioune Diagne, ñu teewlu.
Yenn ci kërub tasub xibaar yu mag yi nag, dikki démb amul kenn ci koo xamante ni nag def nga sab liggéey. Journée sans presse daal di waral lu ni mel, mu doon itam dogal woo xamante ni daanaka ñi ëpp daal nañ koy jëfee.
Bu demee ba nga xam ne peut-être moom gàllankoor yi bëri na, wax ji bëri na, ba pare tamit jëf ji néew, foog journaliste yi seen bopp xoolaat ñoom it aussi lan mooy seen taxawaay. Te journaliste yi bu ñu ñoom ñëpp bu ñu demee ba toog daje ci ab lël ne talaata bëgguñu génne benn journal, bëgguñu benn rajo aussi di def journal, bëgguñu benn télévision tamit di wax journal.
Nga xam ne peut-être bon dem nañu ba jeex.
Bëri dañuy wax loolu, waaye léegi média classique yi amatuñu njëriñ. C'est une erreur, parce que en réalité boo xoolee démb et puis boo xoolee en réalité contenu yi gën a bëri yi nekk ci réseaux sociaux yi, ñële ñoo koy defar, mooy les médias classiques. Ci lu bëri boo xoolee moom ñoo koy defar, ñu yóbbu ko, ñu daggat ko, dugal ci YouTube, dugal ko ci TikTok et cetera. Donc loolu tamit am na, wala Facebook, les gens reprennent les informations. Donc fonction boobu boo xamante ni day tax nit ñi am xibaar bi ñuy wàññi, bi ñuy def dans genre détail. Loolu en réalité médias yi moo am loolu.
Ci loolu itam bëri na yenn ci ay njeexital yoo xamante ni nag daal na koy am njëriñu presse ñi lee daal di ci àddu.
Démocratie li koy taaral mooy presse. Mu ngi mel ni jigéen aussi, li koy taaral mooy kawar, mooy maanaam bon mu lett boppam. Kon nag lu ci nekk rek nañ ko taaral, jox ko gëddam, ñu xam ne peut-être bon aussi amal na solo ci réew mi, ndax fañ toll, fa ñu jógee ba fa ñu toll ni tey, presse bi gàcce ngaalaama joué na, dafa mës a joué rôle am.
Kuy wax démocratie, deuxième pilier démocratie, c'est la presse. Bu fekkee ni amoo presse, da ngay sonal sa bopp, amul c'est-à-dire ça n'ira nulle part. Démocratie dafa ànd ak loolu.
Presse sénégalaise ci li jamono nag nekk ci ay jafe-jafe, mu mel ni itam déggoo doxul ci diggante gouvernement bu Sénégal ak yenn ci patron de presse yi. Ci loole itam faaw ab waxtaan am penco, bu ko defee itam bépp jafe-jafe boo xamante ni nag ci la ñu nekk ñu mën cee jóg.
Cheikh Diop, ni nga ko waxee, talaata 13 ci weeru août yi atum 2024, journée sans presse, maanaam taskati xibaar yi banque seeni yoxo. Mu mel ni yamul ci Sénégal rek, wër na àddina. Xibaar boobu ne Sénégal kenn joxewu fi benn xibaar ci talaata ji. Dissa Prera ci leeral.
Dans le journal, aujourd'hui est une journée sans presse au Sénégal.
Journée sans presse Sénégal, adduna bi yëpp daanaka ñoom ñoo ci àddu. RFI ci publication bu mujj bu mu def di wax ni journée bi nekkoon na ab journée boo xam ne ab réussite la woon, te sax médias yi mën nañ ko dàbbaliwaate bu ko jaree. France 24 moom tamit ñëw ci raison yi tax yenn patron de presse yi taxawal journée bu mel nii. Li ñu si bëgg mooy alerter ci situation économique et financière bi nga xam ne moom la presse bi di jànkonteel. Jeune Afrique jàpp ne journée sans presse bi ab tontu la ci pression bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko bëgg a teg yenn ci organe de presse yi. TV5 jàpp ne journée sans presse bi ab réussite la woon, ndax li ëpp ci presse bi ñoom dañ ko suivre. Presse francophone bi waaye tamit presse anglophone bi ñoom àddu nañ ci, ku ci mel ni Modern Ghana depuis Accra, The Point Newspaper bu Banjul ak nga xam ne mooy Central TV bu nekk ci Nigéria, yëpp àddu ci situation bi nga xam ne moom la presse sénégalaise bi taxawee démb.
Dissa Prera, ñu wax ci màggalu Tuubaa bi beeg matukaay yi ñu jël waa kër docteur ba nga xam ni dinañu mën taxawu képp ku fa ñëw ci wàllu wérgu yaram nu mu gën a muccee ayib. Loolu tukkee ci xibaar bu tukkee ci docteur Matar Lo, moom mooy directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni. Laaj ak tontu dox diggante mag Talla Samb, ñu teewlu.
Bâtiment bi, liñ ci xalaat niñ koy taxawalee mooy état dafa am ay bâtiment yu mu fi taxaw tabaxoon déjà, yoo xam ne dafa defoon ay six classes. Yooyu la ñuy yokku ba mu def ko 33 classes, yëkkati ko ci niveau R+2. Ginnaaw bâtiment boobu nag moo war a dalal ñi nga xam ne.
Jéggalu ndax du lañ leen a namoon a dégtal, ñàkkul ba bu yembee dinañu dellusiwaat ci matukaay yooyu lañ li yiñ leen wax ni waa kër docteur foofu ca Touba jël nañ ko ngir màggal gu mucc ayib. Ca màggal boobu la ñuy des fële ca Matam. Taalibe murit yi ñi ngi ci wàccaay yi ba tax ñi ngi ci bernde yi, ñoom tàmbali nañ ko foofu jëm ca màggal ba. Ali Bandel ñaa ci leeral.
Fan laata màggalu Touba, bokk taalibe yi murit yi fare ci région bu Matam amal nañu seen bëccëg waajal. Kuréel gi nga xamante ni moom lañ fi samp boobu ak léegi, ñu dippe ko kuréel waajal màggal, daal dinay communier ak askan wi fare ci biir région bu Matam. Mbir yi nag mu ngi amee ci biir dëkkub Carrefour bi di Ourossogui, te nag ñu nekk ci fukkeelu édition bi nga xamante ni mbooloo mu takkoo takkoo moo ko teewee. Ñi nga xamante nag ñoo di taalibe murit di waajal màggal exil Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ne ñoom di seen façon la ñuy waajal màggal gile ba waral initiative bile.
Mooy comme niñ ko daan defee rek, maanaam saa yu màggal gi weesoo, ñu dajale suñuy 10 dërëm, suñuy juróom, ba mu toll benn somme, Ñu ñëw fii sant la Yàlla Sëñ Tuubaa. Waaw, leen li ci gën a fës mooy mbooloo mi nekk nañ benn, ñu ngi jàng fay alxuraan, maanaam dolli nañ waañ wi comme niñ daan yóbboo prison ñoom ay jafe-jafe, léegi ñu ngi yóbbu hôpital, léegi dañ cey dolli garage, yaa ngi dégg, ak kër kilifa diine yi, maanaam fépp foo xamante ne nii rek teraanga war na faa dem, mi ngi fay dem. Bii mooy 10e édition, waaw, 10 at ci ren. Waaw, jàngat bi mooy mbooloo mu nekk benn, ndax dëkk boo xamante ni ay ndaw ñoo fi ñëw dajaloo di liggéey, fii nga gis yëpp ay ndaw lañ, mënoon nañoo dem defi leneen, waaye bi ñu dajalee seen juróom dañ ko sant Yàlla, ndax fii mbooloo mi li muy rëy rëy gisoo fi benn takk der buy organiser kenn. Kon maanaam yar buñ leen yar la ba ñu mën a maintenir seen bopp, maanaam di def loo xamante nii loolu ñu ngi ci wax autorités yi, maanaam ñu bàyyi si xel, maanaam ñi fi ñëw ay taalibe la yu liggéey, maanaam bi ñu liggéey pare dajale seen yëf, mën nañ ko yóbbu fenn, waaye ñu indi ko fii biir Ourossogui di ci sant Yàlla.
Mu nekkoon nag ab occasion ngir que ñoom ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllum secteur commerce ci région bu Matam daal di fëgg seen gémmiñ di interpeller kilifay nguur gi yu bees yi ngir kon ñu gën leen yombal seen dundu ci biir gox bile.
Yaa ngi dégg, kon maanaam bërëb yi ñu nekk di ci liggéey nañ leen bàyyi ay xel, ndax ñoom maanaam li ñuy indi fii ci liggéeyukaay lañ koy mën a wuti, buñ leen di yëkkati ak lu ñu leen mën a def it nañ leen bàyyi ay xel, ndax ay gone lañ, mënoon nañ jug ci leneen, waaye wax dëgg Yàlla ñu jàppale état, parce que ku nekk yaa ngi bay sa bopp fenn di góorgóorlu, lépp loo am nga dajale ko indi ko fii, maa ngi sant Yàlla. Waa kilifa yi de néew ma dañoo defee fulaan, waaye ni ñu gën a bàyyi xel, ndax mbooloo mu mel nii fu ñuy dajee ci ab dëkk, kooku kilifa diine, kilifa réew moom mooy administration bi war nañ fee teew, donte ñu yëgalu leen ko, ndax ñooñu waruñu leen a yëgal, ndax ñun seen njaboot lañ, suñu def dara ñoom war nañ fee teew, ndax mbooloo mu toll nii fu ñu dajee, ndax su amoon bruit rek léegi nga dégg ñëw.
Ay berndeel yi yaatu lool ba mu yegg sax ci kër kilifa diine yi dëkku Matam ak Ourossogui, muy firnde dëkkandoo bu rafet diggante taalibe murit ak mbokki tijaan. Bëccëgub waajal màggal Touba fii ci région bu Matam, ñu jeexale ko ak njàngalum alxuraan, ay téere yu bare bare yi nga xamante ni wàcce nañ leen, sàkku jàmm ci biir réewum Sénégal, waaye itam dem si jàmm, yegg ak jàmm ca Touba.
Ali Bandel Niang, buñ jógee ca Matam, Casamance la ñu jëm ak ña nekkoon ca Macky ba di xeex nes def ba ñu gën a bokkaat ci société bi ci seen wàllu yëngu-yëngu ak nu ñu gën a ñoŋalee seen i nekkin, seen i dundin, ñoom seen i njaboot, ay ndaw ak ay élus locaux, maanaam ñu tabb foofu, bokk nañ ci naxi nasi pexe ak ay kuréel yu leen ci jàppale. Lamine Ba ak Lamine Mandian ci nettali ki ñu teewlu.
Ñibbisi bi nga xam ne ñu yoroon ngànnaay def nañ ko jamono ji ci biir njaboot yi, ñi nga xam ne ñu ngi yëngutu ci wutum jàmm ji ci Casamance ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte li ñuy bañ mooy mu am ay jafe-jafe yi nga xam ne mën na tukkee ci ñibbisi boobee nga xam ne nag ñu yoroon ngànnaay def nañ ko ci biir njaboot yi. Ba tax na sànc nañ ab jotaay boole ci ndaw yi, ay chef de village ak i maire ngir waxtaanee lépp li jëm ci wàllu baalante ak ngir fexe ba jàmm ci dellu si ca Nord Sindian ak ca Jakaay.
Waxtaan ci li nga xam ne moom moo am mooy ñi nga xam ne ñoo déposé gànnaay yi, mooy ex-faction de Jakaay bi, pour waxtaanee justement nan la ñuy baalante ak nan la ñuy ñëwaatee ci zone boobu pour mën a dëkk ci jàmm ak salaam.
Commune bu Djinaky nemmeeku nañ ne jamono ji ñi nga xam ne ñoo yoroon ngànnaay te nekkoon ci biir àll bi ñi ngi ñibbi si bu baax a baax ci biir njaboot yi, ba tax na ñu war a bàyyi xel loolee bu ñu bëggee mbir mi bañ a jur ay gàllankoor yi nga xam ne mën na yàq wutum jàmm ji.
Ñun suñu commune boo xamante ne ay ati at vraiment mi ngi jànkonteel jafe-jafe yoo xamante ne ci wàllu kaarange bi, ñàkk kaarange bi la aajo. Donc suñu commune soxla na vraiment waxtaan yu mel ni ak activités yu mel ni, nit ñi mën a dajaloo, nit ñi mën a waxtaan seen mbir, nit ñi mën a baalante ak nit ñi mën a déggoo, vraiment am jàmm seen diggante.
Ndaw yi bëgg nañ leen boole bu baax a baax ci li nga xam ne moo di wutum jàmm jooje.
Tey bëgg nañ engagé pour que ñoom tamit ñu mun a topp si consolidation paix en Casamance, parce que tey boo nee jàmm Casamance da nga war a tudd ndaw ñi, parce que ñoom ñoo nekk ñoo xam ne ñoo bokk, ñoo nekk victime, ñoo xam ne ñoom tamit ñoo nekk acteur. Loolu moo tax ñu ne ndaw ñooñu dañoo war a fekkee.
Jamono ji nag tabax nañu ab plan d'action bi nga xam ne moom lañ fas yéene sukkandiku ngir amal ay activité ba nga xam ne ñibbisi boobu nga xam ne nag ñu yoroon ngànnaay def nañ ko ci biir njaboot yi du am benn jafe-jafe bi nga xam ne mën na ko jur ci processus de paix bi lee.
Ñu wax ci wàllu napp mi fële ca Kayaar ak jafe-jafe yi nga xam ni nappkat yi ñu ngi koy jànkonteel, yan pexe Lañ ci gis ak lañ ci nas di ko jéem a doxal, bokk na ci it jën wi nga xam ni gisatuñ ko fa. Am na ay pexe ni mu ko waxee ñoo xam ni ñi ngi koy jéem a taxawal. Cheikh Anta Diop Sey Latir ci leeral.
Géeju Kayar géej gu amoon jën la, waaye tey jii ñu gis ne géej gi daanaka yàqu na. Gisaw jën lu jafe la jamono yi, daanaka jën yëpp a daw. Li ko waral moom mooy dañoo gis ne nappkat yi fii de nee nañu géej gi dafa tilim, lu nekk lañ ci sànni. Moo tax nag ñu jokk waa CLPA bu Kayar ànd ak ay plongeur ak direction de la pêche ngir fexe nag ba set setal géej gi, jën yi mën a dikkaat.
Fond marin bi la woon quoi, parce que dañ gis ni géej gi xeer yi dafa bari ay mbaal ay yu demee noonu. Moo taxoon tey liggéey bi jëmoon ci côté dindi mbaal yi ak lonk yi xamante ne si ñu ngi ci biir géej gi. Ñu ci génne moom xaaj bi sax ak seegul, parce que gaal yi ëpp ci gaal yi ñu ngi ci côté gopp bi. Waaw, gaal yi ñoom ñu ngi foofu ba léegi ak seeguñ. Loolu moo tax ñu mujj obligé def li jot a génn, mais xam naa li des ci géej moom buñ ko doon xayma ay tonnes yu bëree bëri la. Waaw, te nag li ñu mobilisé woon ci gaal bari na, parce que tëmbaloon nañ lu mat juróom-benni gaalu mbaal ak juróomi gaali ngët ak ñetti kanot. Mbaal moo ci gën a bari. Baaxul ci géej gi parce que jën ni nit amee dëkkuwaay noonu la jën amee dëkkuwaay, ni nit bëggee féex bëgg lu baax noonu la ko jën bëggee. Kon bu fekkee xeer yi dafa salte, géej gi salte rek, jafe-jafe bi muy mën a jur mooy ñàkkum jën.
Lii nga xamante ni sumboon nañu ko, nee nañ gis nañ ci ay jafe-jafe ba tax ñu ngi ciy sàkku na nguur gi mu jàppale leen ci.
Ci xayma bu doon 20 tonnes moo nekk ci géej gi, li génn tey motul 500 kilos. Foofu nag ñu ngi lancé appel état du Sénégal mu jàppale ñu lii mu def ko liggéeyam.
Ñu gis ne nag Kayar bokk na ci quai de débarquement yi gënoon mag ci réew mi. Lu toll ci 50,000 tonu jën de daañu ko génn fii at mu nekk, waaye nappkat yi nee nañu weer yi ñu génn daanaka jën gisuñu ko ci Kayar.
Ba léegi la ñuy des ak géej gi ak Jifeer, foofu nga xam ni géej gi mi ngi faral di lekk dëkkuwaay yi, ba tax yan matukaay lañ ci war a jël, lan mooy jafe-jafe yi. Ñu ànd ci reportage Abdoulaye Diop, Pape Samba Thiam ci leeral.
Géej gu mer di gën a avancé, mel ni ku bëgg a jeexal dëkk bii di Jifeer nekk ci commune bu Palmarin ci région de Fatick. Vidéo bii nag ñu bëri seetaan nañ ko ci réseaux sociaux yi, mu jaaxal leen, waaye ñi dëkk ci Jifeer moom nee nañ lii tàmm nañ koo gis, ndax at bu nekk géej gi dina lekk ay mètres yu bëri ci dëkk bi, te lii bu ñu ci jógul dëkk bi bokk ci aire marine protégée bu Sangomar, géej gi dina ko lekk ba mu jeex. Te léegi sax li leen gën a tiital mooy benn yoonu suuf bi nga xam ni moom moo jëm ci dëkk bi, géej gi mën na ko lekk, ndax bu ngeen ko gisee nii géej gi moo nekk ci benn pegg bi, boo doxee tuuti rek dex bi nekk ci beneen côté bi, te bu géej gi avancé ba lekk ko dëkk bi mooy mujj a nekk benn île. Jigéen ji mi ngi dëkk ci kër gi nga xam ni daanaka lépp rek daanu na. Nee na bu jëkk kër gu mag la woon, mu dëkkoon fi ak boroom këram nga xam ni génn na àdduna 4 at ci ginnaaw ak ay doomam tamit, waaye ci weeru août atum 2023 ci la géej gi mer ba daaneel kër gi.
Kër gi sore woon na de, lële yëpp si la bokk, lële yëpp seng kii bu bula bële, seng bu bula bële yëpp ba fële kër gi la. Bu nawet jeexee ni 3 weer yi tegu yëpp day metti, day gas fii yëpp day dóor. Ñun dañuy nelaw mais dañ ko tàmm, dañuy nelaw si biir duñ ko kii, mais bu nu yeewoo dëkkandoo yi dañ naan ndax nelaw ngeen.
Bu ñu sukkandikoo ci kilifa dëkk bi, Jifeer dafa taqaloo woon ak Sangomar, waaye benn taw bu mag moo ñëw rek taqale leen. Loolu mi ngi amoon ci 1987.
Boo xoolee distance bi day gën a yaatu, parce que booy natt fu mu toll nii dina mot 9 wala 10 kilomètres ak Sangomar, te île boobu mi bàyyi ci ginnaaw noonu boo fa demoon fu mu toll nii moo ëpp Jifeer.
Maa ngi fàttaliku 1992 man ci usine bi laa nekkoon di liggéey. Gis nga fii ngay gis nii ba ca garab yële ngay seet àll la woon, maanaam à part logement yi nga xam ne bii ñun fa lañ dëkkoon. Ci suñu ginnaaw ab hôtel la nga fa woon, ci ginnaaw hôtel bi eaux et forêt mu nga fa woon, ci ginnaaw eaux et forêt bi nag c'était la forêt ba lële mooy Sangomar.
Bu 3 waxtu jotee ci ngoon, nappkat yi, jaaykat yi ak jigéen yi nga xam ne ñooy tànn jën yi fees dell ci wetu géej gi.
Ñoom nag ñuy jaabante di yóbbu jën yi jox ko jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo koy tànn, xam bu nekk fan lañ koy yóbbu. Ñoom sax nee nañ léegi léegi dinañ fi nekk ba 10 waxtu ci guddi gi.
Ñun ci lii la ñuy yëngatu, ci la ñuy ñëw tànn, ñu ñuy fay kees 500. Yenn saa ñu tànn ci jën bu leet yi nga waxaale, ñu jaay la ko, nga yóbbu ko dem nga jaay sa kër. Léegi yaboy bi la ñuy génnee ber ko ne le mukaa bu sew bi moom nooy dem ci oto yi ñu yóbbu ko ci fuur yi, wala yenn saa yóbbu ko ci usines yi, usines yi chinois yi ñoom ñoo ko jël ñu def ko ay produits, mooy aliment yi ngay dégg moom la ñuy defaree jën bi.
Leneen li leen yitteel sax mooy nu ñu mën a fexe ba sàmm réservé communautaire bu Palmarin, ndax li fi nekk ci ay xeetu njanaaw ak xeetu garab bëri na. Loolu lépp toll ci lu ëpp 10,000 ci hectare, ba tax ñu bëri di bëgg a ñëw fii di xool rafetaay bi. Bu ñu demee ci côté Jifeer, yoon bi nga xam ni moom rek moo jëm ci dëkk bi tiital ñu bëri, ba tax kenn ku jóge Palmarin ñëw ni dafay def bant yi ngir géej gi du wanni yoon bi, waaye bant yépp mujj naa daanu te lim doon xaar amu ko ci. Mujj gi si la keneen def lu nu mel, waaye bii nag mu am ci ndam lool. Kooku mooy Ismaïla Keita. Bu muy tàmbali nii rek kenn dimbaliwu ko ci woon, moom rek moo ko doon liggéey.
Sama diggante ak sama boroom rek a tax may wax, man kese maa ko liggéey, c'est moi seul Ismaïla Keita. Metti na nag, feebar naa ci, dog naa fi, bàyyi naa sama liggéey ci place bi, ñëw ceene fii pour rek jàppale sama bopp, tamit jàppale waa dëkk bi.
Bu ñu demee ci bëtu saalimu dëkk bi, dinañ fa gis beneen méthode bi nga xam ni ki ko fa defar mooy benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Mamadou Lamine Gaye. Moom nag mur bi nga xam ni ëpp na ay 100 mètre ci guddaay bi moo ko defar ak ay taalibeem.
Fii ngay gis nii ma jàkkaarloo ak yow nii jëm si plage bi nii, foofu yëpp ndox mi da koo lekk, mais sëñ bi yàlla na ko yàlla fay.
Géej gi nag li muy avancé lépp, gisuñu benn initiative bu nga xam ni autorité yi def nañ ko fii, te ñi nga xam ni ñi ngi jéem a jéemantu ba léegi moyens yi moo leen manqué. Buñ ci jugul nag, Jifeer ak ñi fi dëkk ak ñi fiy ñëw yaakaar fi teraanga, boo moytuwul géej gi mën na avancé ba wan dëkk bi.
Yow géej naqar nga ñu bàyyee.
Ablaye Diop, Pape Samba Thiam, ñuy sàkku rek autorité yi, nguur gi, ñu bàyyi xel kon ci Jifeer ak jafe-jafe yooyu. Bu ñu jógee ci géej gi, dañuy dem ba bët gànnaaru réew mi, wax ci wàllu mbéy mi. Mbéy mi foofu, campagne agricole bi ñu dëgmal déjà ñi ngi koy natt, waaye it def nañ xayma ci lii nga xam ni weesu na, te lépp ñi ngi ko tënk ñoom béykat yi ci wàllub jiwu ju baax joo xam ni dina tax mbéy mi ñoŋ foofu. Ousseynou Diop, Habib Seck, ñu teewlu.
Ci wàllu bilan production de semence campagne 2023 ak campagne 2024 2025 bi la ñu koy waajal, ñu daal di cay waxtaanee lu jëm ci wàllu semence bi. Ñu gis ni nag loolee bu fekkee ni Sénégal taxaw na ci, dina mën a bay li muy dundee, ndaxte loolu kott moo mën a tax tey jii réew yi daal di mën a nekk ci jàmm.
Pays bu ci jéemul farlu jéem a tëgg sa stratégie de souveraineté alimentaire, dina dem ba di nga bëgg a jënd, yor sa xaalis, doo gis foo ko jëndee. Donc équipe bu bees bi aussi loolu la ñu comprendre, et ñun dañoo xam, ñun techniciens yi, que autosuffisance en riz, pour ñu am ko, il faut ñu am semence bu doy.
Ñu lay taxawal itam cadre de concertation boo xamante ni mooy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu semence bi. Ñu gis ni nag loolu bu fekkee ni am na, dina gën a yombal lu jëm ci wàllu liggéey bi, jafe-jafe yi ñu koy waxtaanee. Semence bi itam ñu koy mën a am 3 at laatay campagne yi di tàmbali.
Parce que la ngay semence li ngay soxla pour béy 2000, nous sommes en 2004 4, semence yi nga soxla pour bëgg béy ko béy en 2007 rek nga koy tëgg, en 2027 fi nga koy tëggee de. Boo ko tëggul da ngay mën a da ngay mel da ngay tëdd, da ngay gént jaaxal di nelaw, alors que loolu du semence. Semence moo war a jiitu lépp. Loolu moo tax ñun dans sur le projet nag dañ leen ci accompagner pour que initiative lii amoon Saint-Louis, projet bi ñëw jàppale leen ci ba problème ñu koy waxtaanee, di trouver ay solutions.
Ci bilan production de semence campagne 2023 2024 ak waajal bi ñuy waajal campagne 2024 2025 bi lee, ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nag daal doon yëkkati ay xalaat yu rafet ngir lu jëm ci wàllu mbay mi ñu gën ko mën a soqali, rawatina cadre de concertation bi lee ñu gën ko saytu.
Du jëmale ci nees def ba wàllu formation ak insertion lutteurs yi, maanaam làmb ji, nu ñuy def ba gën a yokk wàllu xëy mi ña fa fare ca Sébikotane. Ndaje mu matale goo xam ni amal nañ ko fa, xalaat ci, waxtaan ceeg mbër yi, waaye it askan wa fay yeewoo ak kilifa yi, autorité locale yi dugal ci seen loxo. Cheikh Sadibou Diarra, Amadou Ba ci leeral.
Association formation insertion des lutteurs du Sénégal mu ngi doxal liggéeyam ca Sébikotane. Foofu mu nga fay amal séminaire ci wàllum self défense ak sécurité.
Yàlla def na nag formé nañu lu tolloog 800 jeunes lutteurs ak yeneen 200 yoo xam ne du ñu ay lutteurs. Ñoom ñëpp tey doon nañu, ñii formé nañ leen ci 600 yi formé nañ leen ci sécurité garde rapprochée, 200 yi formé nañ leen ci agriculture, yeneen 200 yi formé nañ leen ci sérigraphie ak infographie. Mooy avant de faire la formation, il faut nga def théorie bi soo ko def pratique bi. Semaine bi ñu def séminaire bu riche, def nañ séminaire en secourisme, en sécurité garde rapprochée, comité de vigilance, civisme, lu gën a jafe, service civique national ñëw na fi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yemu ci de, actuellement du 2 septembre au 12 septembre ci la ñu war a def la formation pratique.
Liggéey bi nga xam ni dafa egsi ci waxtoom.
Bu bëree xale yoo xam ne ñu ngi fi, peut-être am nañu gabarit, am nañu doole, mais xamuñu fan la ñu war a teg seen tànk. Pour ñu jàppale leen nag, ñu mën xam seen, pour ñu mën a am fu ñu teg seen tànk, moo ñu insérer leen, former leen, wan leen nu ñuy demee, wan leen nu ñuy doxee, wan leen nu ñuy doxalee. Moo tax ñu ne ah sëñ Bamba, dama bëggoon lii ñu indi ko Sébikotane. Ba tax na ma ne Bamba, lii bu ñu paree ñu nañ ci ànd ñu liggéey ci pour ñu former comité de vigilance au niveau de Sébikotane.
Parce que ñun am nañ bureau emploi insertion nga xam ne si loolu la ñuy yëngu, fexe ndaw yi am xëy. Donc ñoom bu ñu ñëwee jàpp si wàll bi, dañuy jàpp ne ñun lañ ko defar, te jàpp nañ ne ñun ak ñoom dinañ gën a pousser réflexion bi, waxtaan ngir mu am ay piste de collaboration ci dynamique bi nga xam ne ñoom tàmbali nañ ko, enclenché ko, ñu mën ko continuer au bénéfice des jeunes de la commune de Sébikotane.
Jàngal nit ki métier ngir xeex chômage di jëf ju am solo te yeyoo njàppandalu njiit yi ci réew mi ba gën a am njeexital.
Jërëjëf mbokk yi àndoon ak ñun ci xibaaru marax yi, di gërëm di sant rédaction bi, ñi ci jàpp ñëpp, régie bi it ci kilifteef Pierre Da Silva. Léegi léegi xibaaru nasaraan yi, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diop ngeen ciy àndal. Jërë ngeen jëf.